Touré bi dama gis léegi. Aminata Touré nga xam ne te lii dama bëggoon, père, ñu am ci benn ubbi ci benn parenthèse bu ndaw. Ndax Mimi Touré moom, wax dëgg Yàlla, sama yaay la woon nag, mais man haine viscérale bi mu am ci Macky Sall dëgg-dëgg moom, je pense qu'elle ne se rend même pas compte que à quel point cette haine là mu koy décevoir moom en tant que personne, parce que tous les jours que jëfe saa yu dafay poste pour xas Macky Sall la. Saa yu dafay poste pour xas Macky Sall la. Waxuma sax day neexalaale waa Pastef, mais xamul ne yooyu muy def, sénégalais yi dañ ko ci gën a xeeb. Waa Pastef duñ ko gën, duñ ko ñeme, ndax koo xamante ni yow Macky Sall, tu dois tout à Macky Sall ginnaaw Yàlla yonente bi ba la sénégalais xamee. Moo tax Macky Sall 12 ans la fi def, yow 11 ans yi yëpp seddu nga, cëru nga, sa wàllu ñëw na. Tey jii du lu tax mu génn. Bu fekkonte ne Macky Sall moom la defoon président de l'Assemblée nationale, du mës a génn wax. Léegi weekend bi gis nga, man naruma si woon sax wax, ndax waa Pastef moom xam nga ne ñoom saa bu ñu xëyee suba moo tax seen xol yi dina yéex a belli, seen xol yi dina yéex a sedd, ndax saa bu ñu xëyee suba ñi ngi xool ku kan la ñu war a yóbbu prison, kan la ñu war a toroxal, kan la ñu kii. Weekend bi yëpp, le fait que ñu ni Macky Sall mi ngi fële Marrakech ci benn événement bu Mo Ibrahim, ñu ni dañ ko si zappé, ñu këlamti kooku. Weekend bi seen xol sedd, ñu ciy bëgg di tooñ kontaan. Ñu xëy suba gis Macky Sall ca benn commission ba tey, ñu génnaat ñoom ñëpp seen officine yi naan waaw, dañ kaa zappé ci événement officiel bi, muy làqatu ci commission yi. Xam nga kooku mu wane rek, père, méchanceté bi nga xam ne Pastef dugal na ko ci xolu sénégalais yi. Tey ji Macky Sall même bu doon ñoom ni ñu ko yéenee muy défaite, Macky Sall tey bu amee défaite, ancien président de la République def fi loo xam ne ñoom ñi dañu fi def seen 50 ans yooyu ñu bëgg a def, te Yàlla xam ne nañ ñaan Yàlla àggali seen 5 ans yi, duñ ko fi def. Mosuñoo teg, xamuñu sax nu ñuy concevoir brique, xamuñu ñoom yan élément moo war a dugg ci benn pour am benn brique ba war a tabax dara. Ñoom ñu tey bu ñu xalaatoon ne Macky Sall mi def fi 12 ans, teg fi lu mu fi teg, bu am bis bu amee défaite, ñun Sénégal ñoo am défaite, mais ñu taxaw di kontaan ci bu doon Macky Sall dañ ko humilier. Xam nga loolu kenn du ko mer, ndaxte fii lañ toog, Macky Sall fii dugg ci avion ànd ak jabaram, benn waa Pastef di ko saaga, ñu kontaan si. Ñu gis ne Yacine Fall li mu def mooy kaka saaga la doon protéger, du ko doon ay avocat. Macky Sall mi ñu saaga, ancien chef de l'État, faalewuñu ko. Donc ñu nekk ci loolu di ci këlamtikoo. Tout simplement ba ñu paree foofu, pareegunu, ñu ni Macky Sall 2026, il est soutenu par presque 54 États sur 62 pour mu remplacer kii. Régie, tegaleen ngeen def médaillon Mimi Touré bi. Ñu ni 2026 Macky Sall mooy candidat wu, su ma juumalee, 54 sur 60, presque 62 États pour remplacer Guterres mi nga xam ne mandat day arrivé à expiration 2026. Te en 2026 nag, ñu ko ñëpp xamee, secrétariat général bi tournant la. Bu boobaa Afrique moo aye. Mimi Touré génn bind ci lu rëy lii, dégg nga, xëy suba léegi la, en pleine émission lañ ma ko yónnee, mu bind ci deux pages, dégg nga, pour yàq Macky Sall, dégg nga, mer ji naan ay torture ak ay kenn xamul. Te moom mi ngi toog ak mi ngi dem di toog ak ñi nga xam ne ñoo ne sénégalais yi génn leen ñu taal. Donc vraiment, père, man haine bu Mimi Touré am ci Macky Sall ak réaction épidermique yi muy am quand on parle de Macky Sall, man dama ne Mimi Touré mi, est-ce qu'elle se rend compte du mal qu'elle se fait à elle-même?
Enfin, xam nga man ay sot li ma jàpp mooy muy Mimi Touré ak muy waa Pastef, à la limite dañuy liggéeyal Macky Sall.
Aha, expliqué loolu, père.
Xam nga adversaire bu fekkee da ngay wax ci moom bis bu set, boo deful ndànk da nga koy yokkal. Bi ci des mooy nag Sénégal ñu ngi woon ci réew mi.
Xam lépp.
Ba le 12 septembre 2022 à 9 heures, Mimi Touré li mu gëmoon mooy li yàq ci réew mi, Ousmane Sonko ko yàq.
Wax na ko fu ne.
Ñi dee, Ousmane Sonko moo leen moo sooke seenu dee. Ba le 12 septembre mooy bis bi nga xam ne xam na ne du nekk ci président Assemblée nationale. Kon leneen la ca tegu lu ne rek, nañu jàpp ne moom lam bañee Macky Sall mooy xëy na lam ko defut président Assemblée nationale. Maanaam nag Macky Sall mu ko deful président Assemblée nationale, jàpp naa ne wërta jurub noonoom ak Macky Sall.
Parce que nag quand même bi mu ñibbisee ci réew, Macky Sall def na ko ministre de la justice, muy ministère bu stratégique bu am doole. Def na ko premier ministre. Def na ko président assemblée, président conseil économique, social, environnemental. Je crois que defoon na ko fi sax ambassadeur itinérant. Kon Macky Sall séq defal na koy teraanga. Te nag bu fekkonte ne Macky Sall da koy defal ngir lu mu ci jàpp ci palom, gëw ma dina ko defal lu toll noonu.
Dëgg la.
Kon en gros, je crois que attitude boobu mu am di yàq lu mel ne xamee Macky Sall, jàpp naa ne un moom day defaral Macky Sall, te bi ci des mooy jàpp naa ne day tuutal boppam. Parce que nag li ñëpp xam, xëy na mbañi manière ga la ko sos mooy teraanga jum fa jum doon xaar te amu ko fa, muy président assemblée nationale, te joxuñu ko. Ndax Macky Sall diggoon na ko wala diggoon, loolu sama yónneew ci man boobu fekk na ma dem. Bi des mooy ci bi événement yi am diggante 2021 ba keroog 2022. Man Yàlla dama dimbali, dama dem seeti Macky Sall di waxtaan ak moom, seet situation bi ni mu demee ak yan solution. Dama dem ci Mimi Touré ne ko bu la Macky Sall woo na nga ko wujji.
Wallaay.
Parce que man keroog ba ma demee toog ak moom muy Macky Sall, dama ko ne sa ñi nga tàgg àndaw te tàggaloo leen, na nga leen woo ñoom ñëpp, informer leen de la situation. Boo leen mënta dajale, na nga wax ak ñoom. Foofu keroog dama ne Aly Ngouille sax wax naa ak moom.
Dëgg la.
Mimi ma jaar këram ne ko bu la président woo na nga ko woo. Da nga ko wujji. Bu waree laajee nga dem këram, na nga fa dem. Effectivement mujj na dem këram. Loola defaraat seen diggante. Ba mu dem ba nekk fi tête de liste. Def réew mi, wax ci bilan Macky Sall, wax ci moom lu rafet. Ba le 12 septembre keroog bi ñu ko def président Assemblée nationale, la door a di dellu siwaat ci ay bi Macky Sall. Je crois que lu mel noonu bu ko defee, ka cay loru moom la gën a doon, parce que da koy tuutal. Bi des nag mooy Macky Sall bu nekk secrétaire général des Nations Unies. D'abord pour le moment en tout cas Macky Sall waxu ci kenn, xëy na ay nit a ko yéene, mais du lu officiel. Maintenant jàpp naa ne sax waa Pastef nag, Macky Sall nekk président assemblée Nations Unies moo gën ci ñoom, secrétaire général des Nations Unies moo gën ci ñoom, parce que xëy na boobaa nag li ma dégg ñu ne Sonko wax na ko Alassane Ouattara, loolu boobaa dootu amati, parce que am na lu ñu wax ñu ne daf ne Ouattara amu ci lu ma ko dégg nag rek, wax dëgg Yàlla, que li leen naqari ci Macky Sall daal mooy li muy dugal loxaam ci biir réew mi ak le fait que mu am une présence di affaire diplomatique très visible au niveau mondial. Ma jàpp ne bu nation demee Nations Unies moom, xëy na dootu nekk inquiétude ci ñoom par rapport ak seen nguur. Or bu fekkee demul Nations Unies, gëw ma ne ay modifier constitution dana tee Macky Sall bëgg nekk candidat du nekk candidat. Bi des na mooy ni ñu acharné ci moom mën naa dem ba créer même de la sympathie pour Macky Sall par rapport même malgré yu bon yi mu def ci réew mi. Et je crois que lu mel noonu, à la limite gën, parce que boo xoolee depuis ñoom bi ñu fi toogee ba léegi, dañ mel na dañoo bëgg ñoom xëy na di seen face à face bi amoon Pastef ak Macky Sall ñu di ko continuer entretenir. Mais may fàttali waa Sénégal, di fàttali ñëpp ne un Ousmane Sonko mi ne woon mi dàqoon Khalifa Sall ci Yewwi Askan Wi parce que daa dialogue ak Macky Sall, moom dialogue na ak Macky Sall. Ca dialogue boobee ca la jaar ba génn kaso, ñu amnistier leen, ñu légaliser waat seen parti, ba tey jii ñu nekk li nekk ci réew mi. Kon en gros jàpp ma ne parce que bañ koy dem ba am ci ñoom koo xam ñoo xam ne mat maanaam tata lañ ko doon wooyee. Kon bañu ñu Macky Sall parce que da leen def lu bon, mais dañoo bañu, dañoo bëgg a génne mbañu Macky Sall parce que dañoo jàpp ne xëy na li ñu yor soxla na ko, te xëy na bu ko soxlaa dina compliqué ci ñoom. Loolu nag man dama jàpp ne kuy def politique, li nga war a góorgóorloo mooy sooy wax mu jural njëriñ Sénégalais yi. Mais di xas Macky Sall, di wax, di ko jiiñ loo xam ne yow ñi ngi ko doon jiiñ mooy ñi nga nekkal tey, parce que Mimi Touré moom li mu gëm ba le 12 avril, 12 septembre 2022, mooy li am ci réew mi ci musiba, Ousmane Sonko moo ko sooke. Wax na ci lu dul benn ñaar, def na ci campagne, dem na fi sax ba ne pour mu dialoguer ak moom.
Foo mu ne lijjanti kaa Adji Sarr ak.
Adji Sarr na li ba ne moom yoruñu carnet d'adresse Adji kii, audience Adji Sarr. Je crois que wax ju mel noonu, ah, wax ko, waxoon na leen lu bon dem tey bu leen di wax lu baax, gëw ma ne sax ñoom daañu ko gëm. Bi des mooy am na la wax sànq. Gis nga nit boo àndee ak moom, mu xas nitu démbam, soo dee nit da nga ciy tey. Man parfois dama am benn fan yi am benn nit ku ma rencontré sur le plan politique, ñuy waxtaan. Waaye ba mu maanaam nekk na fa ba jóge fa, la mu doon def mooy di xas ñam àndaloon. Bi mu paree dama ko may paase ne ko noonu jéggalante, yow maag yow mun noo def loolu rek. Jàpp naa ne xëy na peut-être waa Pastef bëgg nañ ku leen di xasal Macky Sall, mais gëw ma ne mii mi loolu dina ko jëriñ dara, parce que nag quand même duñu ay dof quoi.
Mais père, moo tax Mimi teguñu ko fenn. Gis nga li nga wax noonu, man mi dal na ma fii. Am naa fii benn.